Oui.
Abu.
Laaj bi mooy solo suñu jox les martyrs, parce que événement bu nekk jaar na fi, ay bakkan rot na fi, mais ni ñu war noon màggalee, respect bi également, bon, on l'a pas senti quand même. Mais gis nañu tey Pastef bi président Bassirou def prestation de serment, fàttali na ko. Tey ñu ci bëri ci ay leader, boo demee seen bureau da nga fay fekk photo martyr. Ñu dem ba ñu ne tey la set dañ koy jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd nag ñoom ci combat bi, te finalement ñu ñàkk seen bakkan. Et je me rappelle de cette jeune, je sais pas, Goudiaby la bu nekkoon Ziguinchor, di wax ne wax leen Ousmane Sonko bu mu trahir ce projet.
Waaw.
Démb ak tey gis naa, démb ak tey ay vidéo yu bëree bëri, ay nit di wax lu ñu dund. Ça Pastef ne tey da leen di màggal.
Non, loolu yëpp nag mooy du tey rek, chaque jour lañ leen di màggal. Xam nga dafa am baat bu mu wax sànq lu am solo, muy xam nga famille njabootu victime yi dañoo am ay kuddu. Dañoo am ay kuddu, te ku am kuddu doo lakk. Tey jii bu leen nit ñi taxawul woon di leen fàttali, di fàttali saa su nekk, di wan leader yi, kilifa yi, fi ñu nekk, fi ñu jógee. Tey njabootu martyr yi ngay gis ñu taxaw fii, ñi duñu ay gor, sama doom dañ ko ñàkk, nangam nangam, déggoo ko. Lu tax déggoo ko? Parce que am na abu boo xam ne du toog fenn te waxtaanewu leen, am na làmmiñu daara boo xam ne du toog fenn te waxtaanu leen. Te nit ki wax ci boppam sax mënu ko, boo amee ñu la ko waxal di ci wax. Te loolu it soññu ki nga xam ne moom la ñu ko digaaleel, moom it gore nañ de, gars yi gore nañ de, pour ne pas dire bëgguma ci dugg sax, ñoom gore nañ, ñoom gars yi, waaye gënuñoo gore waa ji. Maanaam yëgante la quoi en fait. Maanaam li nga xam ne moo ci am mooy yëgante la, maanaam ki bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ki yëfu gor la quoi. Yëfu gor dafa neex. Xam nga yëfu gor, gor da ngay yaakaar yaa ngi koy affaiblir. Am na benn kàddu bu mu wax sànq, ki fi wuutu, maanaam Macky Sall mi fi jógee ak ki Sonko topp ci moom. Boo xoolee Macky Sall, bu dee fit moins 24 ans def na ko au pouvoir, nangam nangam, lu ne teg lañ ko Ousmane Sonko, alors que jinne boo duggee ci ne da nga koy taal, da nga koy yokk doole, parce que moom safara la. Maanaam da nga ko koy taal, maanaam li nga koy taalee yow, loolu moo koy gën a kii. Moo tax lu la neex defal conspiration, na yegg ci complot, na yegg ci lu nekk ak yooyu. Mooy loolu, lu la rayut lu nekk daf la renforcer. Yooyu yëpp day renforcer Ousmane Sonko. Ñi d'accordul woon sax dañu tàmbali di d'accord. Ak loo mën a wax mooy li ngay séentu, boo bëggoon nit ki séq kook sa xarit wala sa wër wala sa ndey ak sa baay wala sa jabar, muy kóllëre ak ngor, mu jila ngor, da ngay gestu waa ji, gis ni mi ngi koy delloo di ko jox ñi mu àndaloon ba nëgë ne. Kon tey suñu jàngataatee bés bi, xam nga am na benn daje boo xam ne martyrs yi daje woon nañ ko ak Ousmane, 50 et quelques personnes lañ. Bi ñu yeggee xajuñ fa ci salle bi ñu doon nekk sax, mais dañu fexe ba xaj-xajal ko. Te bi ñu kiyee lu dul lu mu néew néew, 10 nit jóg na ci ñoom jël kàddu. Bi mu jëlee kàddu, gars yi wax li leen naqari ba pare, bi leen Ousmane Sonko waxee moom it li ko naqari wala li mu bëgg a def comme ñoom ak niñ ko xalaatee te mënu koo def, ñoom dañoo mujj ne yëkkat. Maanaam parce que Ousmane yorul levier yi, li mu mën a dogal fi pouvoir am yem fa la ko mën a yemale. Xam nga bu fekkoon ne li ñu waxante, Ousmane li mu jàppoon ne mbir mi man ak Abu ñoo ci yem, passeur la projet bi soxla, du sama jëmm, daal di jël paas jox kii sawaay affaire bi. Mais waa ji war a daw pour dem course marathon la war a daw, nuñ relais la laa wax, war a daw ba raw. Bu rawee am prix, maanaam 100 millions, njaboot gi yëpp mën cee jariñu, wala noonu laa ko mën a joxe exemple. Mu am koo xam ne réew moo xam ne wala ay adversaire, ñoom victoire bi jaral na leen 300 millions, ñu jox ko ko moom képp mu lekk ko. Abu au lieu mu daw ak relais bi dem joxewaat ko keneen wala rafetal ko ba bu koy delloo nangam, mu wor projet bi daal di jàdd. Boppam la ko def. Kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Li may wax nii nag, may ma rek bu ma jéem a tuddloo tur nag, yaa ko gën a tàmm, man dimbale ma rek, sinon ba ma tuddloo tur li may wax danaa ko xaw a wàcce tuuti. Bamba, lu waaye def sa bopp, bàyyi defal Yàlla. Daa nekkoon ci dëkk doon am Ousmane Sonko rek, luñ ko waxee mu ne lu waay bàyyi defal Yàlla, maanaam Yàlla baax na, lu waay def boppam. Ñu naan ko bàyyi bàyyi lu waay def boppam. Jigéen nekk ci koñ ba, affaire bi soof ko quoi. Lu tax paa bi ñu naan ko mu sell mi, mu naan ay lu waay defal boppam, bu invité fan zone affaire bi kii, bu defee teera meeting nangam nangam, jóg ne da koy sàkkal pexe, togg ñam ba mu raf ba mu neex, mu yekkal ko lu waay def boppam, bàyyi lu waay def boppam. Ah, jox ko yan ko kam ko yan, kooku ñëw ne ko bàyyi lu waay def boppam, soxna diw moo la jox lii.
Mu ne ah, moo la ko jox, waaye lu waay def boppam. Boo demee ne ko lu waay def boppam, mu ñëw ne ko jox naa ko, nee na lu waay def. Mu ne tey dana xam ne bu fekkee ne lu waay def boppam, dana xam ne mu lii tey moom la wala man la. Ah, góor gi nekk ca tool ya di bay, jékki-jékki rek seen ñaari xale, xale yi xiif, seen bool bi, daal di dem ci bool bi ne dañuy lekk. Kenn ki ne ko yow bàyyi li nga def, mu ne du ko bàyyi. Gone gi ne ko bàyyi lu waay def boppam, kii nee na day lekk sa ñam yi. Mu ne ah, bàyyi ko, lu waay def boppam na xewlu. Ah, mu ne ko kon mën naa cee xewlu. Mu ne ko waa xewlul, moom mi doon boole moom it de. Mu ne ko xewlul, lu waay def boppam, mu xewlu. Ndekete ñoom ñaar ñooy doom yi ndaw sax. Naka ñu daw biñ lekkee ba pare ñëw seen kër, ñu ne leen añ baa ngi ne, ñu ne ah, ñun kay mënuñoo añ. Lu tax am ñaa? Mu ne waxee dañoo jaar ci bàyyi lu waay def boppam, bool bu baax boo xam ne nangam nangam ca lañ lekk rek. Ndaw si bënn bët yi wuti bàyyi lu waay def boppam. Man ma yàkkal la sama yàq pour yow nga di ko jox samay doom. Mu ne ko ah wax man nga ko yàkkal, ma teg ko ñoom ñu xewloo ko, lu waay def boppam. Ndaw si jógee fa dem fekk ñaari doom yëpp daanu. Maanaam dama ciy wax ne gars yi bu ñu regretter dara, même ku ñu wor ak ku ñu woru, loolu daf ñuy renforcer. Xam nga lu ci neex mooy Ousmane la Yàlla di trier, wala Sénégal boog la Yàlla di trier ay workatam, ay noonam. Dafa am loo xam ne bu ëllëgee pour Ousmane dem doxal levier yi, te cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Xam nga wàññi bii fi am akas néew ci jamono bii, wax nañ la sax ne naroon naa ëpp li mu ëpp. Am na foo xam ne du ma fa bëgg a laal tuuti parce que li mu nar a indi mooy tax, waaye dama lay wax ne la wàññi bi mënoon naa gën a sakkan, mais am na lu tax. Léegi loolu lan nga ciy jàppe mooy ku la jox ndékk, ku la dig reer, jox la ndékki, jox la añ, da nga gëm ne da nga reer. Kon waa ji la ñu siqal, kon bu ci kenn regretté dara. Moo tey Macky Sall bañoon am benn alternative, parce que man loolu la ma sama xel mi jox ci ne Macky Sall am na benn alternative bu mu jàpp ne moo gën a efficace sax defoon ni mbaalo wala keneen ak keneen ak wala tey lii xew. Kon loolu man bu dee li ma jàpp moo am, ñu amoon lii moo gën a moins grave que Sénégal xamoon lu masta xam. Man moo tax lépp lu xew rek dama koy analyser, dama koy sant Yàlla. Luy Ousmane Sonko di wax, su neexee alhamdulilah, su naqaree alhamdulilah fa bi nihmatihi. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am. Buñ ci regretter dara, nañu gën a jàjju ànd koog ñiñ ko war a àndal, ne dann waa ji ne ko taraw liis fu mu joxoñ, foo joxoñ ma dagg nag, du ñëpp nga ko war a wax. Waaw, am na ñoo xam ne boo ne leen foo joxoñ ma dagg, mën nañoo dagg sa lu bon. Loolu la ñu def jamono bii, dañuy dund ne dañoo nekk di dagg suñu lu bon. Dañoo jox nit ne ko loo joxoñ mu dagg, au lieu mu dagg fa mu war a dagg, mu dagg fa mu warta dagg. Waaw, léegi nag loolu buñ ci jéem a am benn regret. Li xew a am mooy nañu dàmp, fexe nag taxawu aji feebar ñi. Gis nga am na benn waay bu commentaire léegi ne bala ngay xam fraternité bi ngay wax sànq la koy wax, mu ne bala ngay xam cofeel gi nga xam ne moom la ñii nga xam ne mooy waa Pastef moom lañ ëmbalante, nga dem Europe. Xam naa ci dara. Lii ma sol Assane Mesere lañ ko jox ak leneen, ne ko lii joxal ma ko saa wolof nag, te Assane xamul waa ji. Bi ma ko joxee, gis nga ni mu rafetee nii, ma ñëw ne ko Assane, waa ji, mu ne xaw ma ko. Fi ne nii à travers yow, kon ci li waa ji commentaire te bëri nañ ciy morom. Waxuma dara, mais idée yi ñu lay jox, xam nga boo tukkee di nga xam. Maanaam bari na tey da ngay àddu ci penc mi, mais bari na loo xam ne yaa ngi koy wax comme information ci wàllu doxinu àddina. Yow demoo Europe dikkoo wala feneen, ñoom ñoo la koy jox. Te jox boobu ñu la koy jox, loolu moo ëpp fuuf jox xaalis, te saa yu nekk ñi ngi ci. Kon Bamba, lii laa doon jàngat rek, dama doon jàngat ci jàngatu Abdou. Di wax ne tey da nga gis dana émotionnel, donte nag mënuñ ko wax bànneex wala dara. Te li am solo mooy salle boobu du jël plus de 2000 personnes. Te boo xoolee détenus politique yi rek ñi ngi woon sont 1800. Ñaata nit la ñu faat? 80 wakkan ak ñaata?
85 personnes.
Waaw, ak juróom ci lu officiel. Léegi loolu boo ko ca boolee, daanaka da ngay am 2000 personnes yi. Kon ñun suñu maas gi ak les journalistes, am na benn fan zone boo xam ne ña ngi ko def ci wet gi, mooy bi ñuy defaraat Grand Théâtre. Loolu ñu installé woon fu baax la, foo xam ne macha Allah, sedd bi rek laay xaw a kii, kuy ñëw na nga indaale lu diis. Maa ngi koy waxaale gars yi, def leen pile bu baax foofu. À part lu dul loolu mooy danañ mel ni ñu ngi koy dund ci biir. Beneen bi mooy foofa foo xoolee ñoom la amal.
Affaire. Voilà, ñoom la amal affaire te victime la comme ñoom. Li doy waar kay, ki mu topp ci moom it victime la comme moom, parce que mi ngi woon en détention. Li doy waar mooy nga fàtte, gis nga booy Dakar bi mu génnee, mi ngi jottaliwaat ki Sonko topp ci moom la nga xam ne moom la détenu. Man dama ko seeti woon, ki Sonko topp ci moom, man sama bopp permis bu ma amee politicien bu ma sa seeti ci waa Pastef, moom la ak beneen koo xam ne moo tax ma dugg Pastef, muy Babacar. Bi ma yeggee Isnul Abrar laa leen yóbbul, teg ko ci loxo Babacar. Isnul Abrar. Bi ma demee, bi ma jàkkaarloog moom, li mu ma wax mooy: non, fii du dara, boo xoolee ñi ci faatu, ñi ci nangam nangam. Man la ko wax ak man, ki waxoon ak man loolu. Tey suñ demee ba mu yor lenge yi war a dogal, Saa Wolof gis ne loolu mu waxoon ak man, nga xam ne làmminam sama nopp, te du loolu rek sax yamu ci, mooy waxaat na ko ginnaaw bi mu toogee ci bi ñuy fàttaliku suñu maam yu faatu woon depuis 80 ans ci ginnaaw, 81 ans ci ginnaaw. Nga waxoon ne loolu nag suñ koy wax, kon ñii faatu bu yàggul du ma ta wax. Ñu gis la, gisuñ benn dossier kii, ku ne la nga am ngay joxe. En tout cas Sonko daal gor la, li mu am muy yëfi gor, loolu la mën a joxe. Neewuma kenn du gor nag, waaw kay.
Tey da ngaa.